فجاءني بما به فجانا باق مميت والبقاء جانا. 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 قولي قول يخجل المرجانا والدر والياقوت والسجانا. للواحد القهار من لي بانا. كوني لو حمدي بما استبانا. الحمد لله الذي أعطانا العلم والعمل والأوتانا. لو شكوري وكفى الشيطان. كفاية الباقين ما أتانا. حمدت حمد الحامدين لنا بالقلب قالق الورى مولانا. مع الفرا والذحذ الفتانا. وذكره الحكيم قد آتانا. دعوت وقبل لي ألانا. قلب الذي حسدني فلانا. لو خطابي ورمشانا.
Mbaxana yi ak dàll yi, mbaxana yi ak dàll yi. Ma paate ñëw na kër Cerno ñëwati na. Espace bu yaatu ndax daa tàng. Nañ toog damay kilifa yi espace ndax daa tàng.
Ba ñu egsi ci maam Thierno Birahim, ñu bëgg ñëpp déglu ngir sëñ Abdou Lahad man koo jottali kàddu yi nga xam ni moo bàyyeeku ci sëñ bi ñëw ci moom, mu war koo jébbal maam Thierno ak i jëfam. Kenn ku ci nekk nag fa nga toog na nga fa toog te déglu.
Maam Thierno nii si ma paate ñëw na, déglu leen.
Sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax, di jéggalu kàddu yu ñuy bëgg a yëkkati ci sa kanam, ndax leen baaxoo buñ toogee fi seen kanam waruñoo yëkkati dara luy yëngu ci seen kanam, waaye dañoo jóg ci kàddu yu ndigal ñëw ci sa kanam ci ndigal moo waral li nu yëkkati munta ñàkk ñu wax ko nga dégg ko. Sëriñ bi moo nu yónni muy sëriñ Mouhamadou Kara moom sëriñ Cheikh Sylla diwaan, boole nu ak sëriñ Cheikh Sylla diwaan mi bi ak ab taawam sëriñ Moustapha ak sëriñ Moustapha Sylla sunu rakk ak sëriñ Jaañ Saar jiite mbokki taalibe yi ak mbooleem mbooloo mi nga xam ne moom lañ àndal ngir ñu ñëw jébbale liggéey bi nga xam ne yaa ko moom. Wax nu ne bu ñëwee ñu teg ko ci sa loxo, buñ ko tegee ci sa loxo ba noppi sàkk nga ñaanal nu lépp luñ ci fas ak luñ ci fasut suñ borom defal nu ko, lépp luñ ci yéene nga ñaanal ñu ba suñ borom defal nu nu am ci lu ko fawxa Yéene ji ak pas-pas bi nag weesu luñ fi indi ren bu dee nañu indi lu ko ëpp. Loolu mooy yéene ji, mooy pas-pas bi. Sëriñ bi nee na liggéey baa ngi nii, xeeb na ko lool, waaye lu mu ci bëgg lu ne bokk ko ñaanalee dana ko am. Kon nga ñaanal ñu bu ëllëgee lu ñu fi indi ren ba ne bu ëllëgee ñu indi fi lu ko ëpp. Ñi ngi jéggul nag ci kàddu yi nga xam ne moom la ñu yëkkati, ndax sëriñ Cheikh mi ci suñu wet bu toogee dañoo amul sañ-sañu di yëkkati kàddu, moo tax kàddu yu métti ci ñun. Ñu jox ko mu àggale si yónnent bi.
Li nga xam ne moo tax sëriñ bi jël la boole nu ak yow, matale nga ko. Yal na Yàlla guddal sa fan te dolli la wér, te musal leen ci cat, muccal leen ci seytaane. Sëñ bi, ginnaaw biñ la ziyaaree ba noppi, sëñ Modou Kara nee na moom de amul lu dul yow, te leer na ko ne yaay Ceerno Ibra Faati, te taalibeem yiit amuñu lu dul moom, ndax taalibeem yi leer na leen ni moom moomee mooy Cheikh Mapaté di sëñ Cheikh Sylla diwaan. Mu ni nag mu ñu egsee nañ la dëggal ni moom de mi ngi sàkkul taalib bi yépp xéewal goo xamante ni bii bu amee yitte ju mu war a def ci kër borom daaru, bu ko ci kenn rek yëgee, yitte yooyu daal di saafaraw. Te nee na leer na ko ni loolu boo ko ñaanalee incha allahu taala loole dana am. Nee na moom nag mi ngi lay ñaanal Yàlla gën a guddal sa fan te dolli la wér, ba liggéey bi nga bëgg a liggéeyal maam Thierno nga liggéey ko ba am ci lu kowe sa njort. Ñu ngi balu àq ñëpp, di baal àq ñëpp. Kàddu yi nag Mbàkke lu ci dëng rek ci nun la, waaye sëriñ bi moom matale na lépp. Jërëjëf.
Mina seytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, Sëriñ Bassirou Anta Niang mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur, di leen nuyu ci turu Sëriñ Modou Kara it mi nga xam ne moo leen yabal fii tey, di am cant ak mbégte bu baax a baax, ndax sëriñ bi nee na jataay bii tey daf koo xàmmeewut ak jataay bu sëriñ Mapaté sukk ci kanam borom daaru. Nee na lu rëy la ci moom te lu kawe ci moom la, te nee na jataay yi it bi sunu borom dogalee mu nekk fi Cheikh Ibrahima Fati ba léegi, Sëriñ Modou jataay yii rek lay am ak moom, mooy lu mu ko digal mu nekk ca te seenu dara ci lu mu koy tere. Loolu nag taalibe bu nekk moom lay wut, ndax sëriñ bi nee na moom daf koo noppal ci lu bari, ndax nee na noppal gi mu ko noppal ci lu bari mooy sol gi nga xam ne sol na ko dallu sëñ Mapaté, sol mbubbum sëñ Mapaté, yor làmmiñu sëñ Mapaté tey doxe loola te di ko waxe. Nee na sëñ Modou daa waxul kese rek bàyyi, dafa wax ba noppi jëf ko. Te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daana wax ne boo bëggee seet sa nituk démb te bëgg ko jàpp, da ngay seet ka nga xamante ne ay waxam du juuyoo ak ay jëfam. Nee na sëñ Modou nag ay waxam juuyoowut ak ay jëfam, ndax ba nu tàmbalee koor gi ba léegi sëriñ bi nee na mbooleem njaboot gi ñëw ci kër gi, mbooleem faqiir yi, mbooleem miskin yi, mbooleem ñi nga xamante ne dañoo yayoo jëfandiku ci weeru koor te jëfandikoo jëfandiku bu baax, xéewal yi mu fi indi ba ñu tàmbalee ba léegi dara mësu cee manqué, te dëkk bi ñi fi ñëw yépp ci la ñuy tibb di yóbbu di ko jëfandikoo. Loolu nag bu ci yamoon kese rek mu doy sëkk, ndax lu ko ëpp tuyaa ba amut, mooy jël sa aw ñaq mu leew la domm nga di ko dundal ci yoonu Yàlla. Waxuma laa nga di ko yóbbu ba ca sa kanamu sëriñ nga teg ko ci kanamam ne ko seetal nu la neex nga jëfandikoo ko ci. Loolu yaakaar naa am na rafet njortu ci ne bu fekkee am na benn liggéey boo xam ne sunu borom dana ko di nangu, liggéey boobee ya sunu borom di nangu ca la koy boole. Te am na yaakaar it ne su fekkonte ne Cheikh Ibrahima Faty toog fii it nii ko sëñ Modou di defee dara du ci mën a yokk, dara du ci mën a wàññeeku, ndax jëf ji mat na sëkk, te it doy na sëkk, te it baax na sëkk ba ku ne mën na koo jëfandikoo, ndax njaboot gi fii ci kër gi sax bis bu set ci la ñuy jëfandikoo. Kon loolu ak baax ak tegu fa mu war a tege mënu koo weesu, loolu it pësteef mënu koo weesu.
Te lu ko jiitu sëriñ bi waxoon na ko kàddu yu mel noonu, mooy daaw bi ñuy bëgg a màggal Tuubaa, yéen ñi di ay njabootam yépp mën naa am wax ja agsi na ci yéen, sëñ Kara ak sëñ Moodu agsi na ko ci yéen. Keroog bi ñuy jub màggal gi nga xamante ne weer dong nga ci des wala weer ak fukki fan ak nangam, ci la sëriñ bi wax ne ko dama bëgg ab bâtiment bu ma nekk ci Touba boo xam ne dañ fay màggale. Waaye yaakaar naa bâtiment ba yépp sëñ Bolle mii ko doon taxawu ak Muut ak Moustapha Sylla lañ ci liggéey lépp, bu matee un mois 10 jours ca lay toll. Sëriñ bi amee ko na mu ko bëgg. Kon loolu Pastef mënu ko weesu. Kon sëriñ Cheikh, bu ngeen demee, sëriñ Abdou Lahad, sëriñ Moustapha ak njaboot gi ñu àndal yépp, ngeen wax sëriñ Modou ne ko sëriñ bi sant na, xolam sedd na guy, xelam it dal na ci moom. Li muy wax it di ko sàkku ne ko bu tëddee na nelaw tem xelam dal ci, ndax su fekkente ne la Cheikh Ibra Faty amoon ci sëñ Touba dara soppeeku ci, lii muy fas dana ko ci am bu soob Yàlla ak njaboot gi mu ko àndandool yépp. Sëriñ bi nee na xolam sedd na guy, ndax jëf ji moom mëni su cee wax dara, ndax loo ci wax rek am na loo ci bàyyi, ndax mat gi ak tegu gi ci yoon loo ci am rek bàyyi ni. Te ba mu tàmbalee ba léegi, ba koor gi tàmbalee ba fii ñu waxee tey, mu ñëw jébbale li des ci liggéey bi ba jëmmi jamono tey jii ñuy wax, sëñ Modou tànkam jaaru fi. Bu fekkonte ne nit ku bëgg àdduna la moo koy jiite, mooy nekk ca kanam, waaye boobaak léegi tànkam jaaru fi, tànkam njabootam jaaru fi. Kon wane na ne jëf ji Yàlla rek a tax, sëñ Tuubaa rek a tax. Kon sëñ Tuubaa mi nga xamante ne moo mën a fay, sëriñ bi nee na borom daaru mi mën a fay, Yàlla na ko fay lu kawe njortam. Lépp loo xamante ne def na ko ci ren, bu déwénee Yàlla na man lu ko ëpp. Te sëriñ bi nee na am na ci yaakaar ci ne bu déwénee dana lépp lu mu ci man, bu déwénee dana man lu ko ëpp. Kon sëriñ bi nee na mi ngi koy ñaanal bu baax a baax, xolam sedd na guyu. Yéen njaboot gi mu ko àndandool yépp it, sëriñ bi nee na su ngeen demee lii mu fasal sëñ Modou Kara rek la leen fasal yéen ñëpp, na seenum xel dal te mu wóor leen ne kenn ku ci nekk loo ci defoon ren ji bu déwénee da nga mën lu ko ëpp. Kon mi ngi ña sant ñëpp di gërëm ñëpp. Fekkee sëñ bi am na yenn kàddu.
Amiin.